Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Jàpp naa ne taxawaayu kilifa yi tey jii moo tax ne kon réew mi mën naa dugg ci musiba mu màgg màgg màgg. Ndax tey jii kilifa gu mel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha tey am na kàddu goo xam bu ko waxoon tey jii réew mi mën naa mel noo xam ne nii maara day taali. Ñoom nag loolu la ñuy éviter réew mi. Dëgg la, askan wi seeni xol dana naqari, dana jeex ci yu baree bare bare bare, waaye am na kàddu yoo xam ñoom bu ñu ko yëkkati woon rek askan wi mën nañ cee jaare fipp ba doxalee noo xam ne nii musiba lay doon ci réew mi. Ñoom nag ñoo war a jox cër kilifa diine yi, jox leen seen wàccuwaay, te xam ne seen benn kàddu mën naa daaneel seen nguur. Ku mel noonu nag boo ko amee cim réew, lépp looy jël ci décision war ngaa ñëw diisoo ceeg moom, waxtaan ceeg moom, bu ci àndul nga dellu ci gannaaw. Waaye jël sa décision ba noppi nag wëlbatiku nag yabal sab délégation naan sëñ bi di ko leeral sëñ bi, loolu jàpp naa ne ak yabeel ak ñàkk wegeel mënu koo mag. Mboolem président yi fi nekkoon nag, kenn ku ci ne amoon na jëflante boo xam ne nii ak nguur gi fi newoon goo xam ne daawoo yëngal dara te ñëwoo wax ceeg moom, di wax ko fi nga bëgg kilifa diine yi, maanaam li nga xam ne moo gën ci réew mi ñu xelal la ko ngay doxee noonu. Donte ne léeg-léeg sax amaana ñoom seen i bëggi-bëggi bopp la ñuy topp ak seen luy doxal seen nguur rek, duñ ci tàggu kilifa diine yi, waaye li ci ëpp ëpp daal ñoom daanañ diglu, daanañ dégg, te bu ñu leen masaan wax daanañ joxoñ. Ndax nit bu fekkente ne kilifa nga, ndax ñoom lu ya ay la yéwén ñoo yilif réew mi, ñoo yor gendarmerie, ñoo yor lépp kaaraange réew mi, ñoom ñoo ko yor. Sëñ Muntaxa suñu borom moo ko def ni mu mel, kilifa gi mu doon ak responsabilité bi mu am, réew mi joxu ko ko, barkeb Sëriñ Tuubaa moo ko ko jox. Loolu nag la nit ñi war a bàyyi xel. Ñoom lañ dénk kaaraange réew mi, ñoom ñoo yor kilifa réew mi, ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy war a téye réew mi ci kaaraange yoo xam ne kaaraange zahir la. Loolu nag bu fekkente ne sëriñ bi fi nekk da leen di dimbale ci luy sagal réew mi, luy dalal réew mi, ñoom nag ñoom ñoo war a wëlbatiku bàyyi xel loolu ba lépp fépp foo xam ne nii gis nañ ne askan wi andu ceeg ñoom ñu deltu ci gannaaw, ñu deltu ci gannaaw. Ndax day kilifa yi dama koy faral di wax lu baree bari, Sëñ Muntaxa li mu waxoon barki Demba Njaay ci Poroxaan moom noonu lay doxee. Nee na woon man dara du ma xeeñ, dara du ma xeeñ, waaye ak taalibe da koy xeeñ. Loolu lu muy wund mooy dara du ma xeeñ mooy ku ñëw fi man, ku ñëw fi man ak loo sikk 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 sëkk sikk du ma ko xool, man lu baax rek laay xool ci nit. Moom nag noonu lay doxee, maslaa boobu lay doxee ñëpp. Te waxoon na ko ba muy doog a toog jotaay bii mu toogee, am na kàddu goo xam ne ni murid yépp loolu war nañ ko nangu ci seeni xol, nangu ko ci seeni xel, xam ne la mu waxoon ca la nekk. Muy man kat tëluma dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, lu dul sàmm ndonal Serigne lii mu fi bàyyi, tëluma leneen lu dul loolu. Ñii nga xam ne ñoom la yàlla dénk nguur gi ak ñeneen ñu dul ñoom, maslaa rek laa seq ak ñoom, maslaa rek laa seq ak ñoom. Kon lépp loo leen gis mu am taxawaay boo xam ne am na ko rek, xamal ne ci buntu maslaa boobu la dugg. Teyit nag lépp loo xam ne jàpp ngeen ne nit ki nag bu fekkente ne da ngaa jox sa nit, da ngaa jox sa bopp nit, da ngaa jox sa bopp Serigne Touba, da lépp loo xalaat ci sam xel mu jub ci sam xel ba nga jàpp ne lii mooy yoon. Waaye nag bu fekkente ne yow wóolu nga Serigne Touba te jàpp ne lu mu wax ak lu mu def rek moo gën, népp nu mu doxee rek da nga koy nangu ci sam xel mu rafet, nangu ne lii moo gën ci réew moo tax lii am. Ndax damay faral di wax ne li nga xam ne mooy sëriñ bi, Sëriñ Muntaxa, kenn gënta kenn koo xam ne nii jàpp nga ne da ngaa bëgg réew mi ba gën koo bëgg réew mi, mësta am. Boo xoolee ab taxawaayam, képp kuy wootee patriote, li nga xam ne moom la réew mi warloo, li nga xam ne moom la warloo ak réew mi, ci bëgg réew mi, ci jagal réew mi, li mu ci def, jàpp naa ne bi mu toogee nekkee Serigne Touba ak léegi, jàpp naa ne loolu rek doy na sak, doy na wane ne ku bëgg réew mi ba fa dayo yam ca la bokk. Ndax koo xam ne ni yow bi nga xam ne Covid bi am na, ndimbal yi nga xam ne joxe woon na ko ci askan wi, ñaata la yëkkati jox ko nguur gi fi nekk, ñaata la yëkkati jox ko askan waa Touba wi dimbali leen. Bi nga xamee ne nguur gi dafa taxaw temm ci tëj jàkka yépp dey, moom képp lañ gis koo xam ne nii moo taxaw temm ne jumaay Touba duñ ko tëj. Waaye nañu fexe ba xool aw yoon woo xam ne ni la ñu doon moytandiku danañ ko moytandiku, waaye jumaa ji moom du tëj. Touba képp nga doon gis ay jumaa, jumaay Serigne Abdou Samad ji ci la bokkoon, ñu doon julli. Te loolu de bu fekkonte ne amut ak dëgër lool ak sàmm gi nga xam ne sàmm diine gi yitteel na ko lool day, jàpp naa ne kon dana am woy woo xam ne yoonu murit Bis bu ñuy nettali histoire ëllëg, danañ ko nettali. Te loolu day boobaa mën naa jural la Sëriñ Tuubaa waxoon ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al xamsi daban yaa xakim. Bayit boobu day Sëriñ Muntaxa fexe na ba bayit boobu day maanaam Yàlla suñu borom dëggal na bayit boobu, ndax jamono jooju jàpp naa ne mennum jumaay Tuubaa wala yenn ci jumaa yi ci Tuubaa rek ñoom ñoo doon julli.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.